Dal leen ak jàmm seen chaîne bii di SMS 221 TV. Waa mouvement politique bii di Gëm Sa Bopp, ci ndigalu seen leader bii di Bougane Gueye Dany, daal dinañuy fësal akub communiqué, daal di ciy ŋàññi bu baax premier ministre bii di Ousmane Sonko, daal di ciy xamal Sénégalais yi que ne namm nañ ko daal di jébbal akub plainte ca biir Cour pénale internationale, jëmale ko ci deewu kii di Abdoulaye Ba ci réewu Sénégal. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci communiqué boobee nga xam ne waa Gëm Sa Bopp daal dinañ koy fësal ci ndigalu Bougane Gueye Dany, ñoom ne lu leer ba am moom mooy que ne dinañ daal di porter combat wu deewu kii di Abdoulaye Ba. Te ñoom ne lu leer ba am moom mooy que ne képp ku ci daal di laale wala nga ci daal di taqe, sa part de responsabilité dinañ ko daal di situer, te dinañ def seen kéemtalaay kàttan ngir daan yi nga xam ne moom méngoog sa degré de responsabilité, ñu jël ko daal di koy teg sa ndodd. Ñoom ne li ni mel nag moom moo sabab ñu dem ba Cour pénale internationale daal di fay samp akub plainte, daal di koy jëmale ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko, mi nga xam ne moom mooy chefu gouvernement bi, te moom moo taxaw biir Assemblée nationale daal di wax que ne moom moo jox ndigal takk der yi ngir ñu daal di dugg biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Waaye tamit waa mouvement politique bii di Gëm Sa Bopp, ci ndigalu kii di Bougane Gueye Dany, daal di wëyal ne lu leer ba am moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko, ginnaaw ba mu daan nekk ci opposition bi, lépp lim daan jibal comme kàddu, ginnaaw ba mu ñëwee ci bopp réew mi amalu ko. Te ñoom ne lu koy daal di firndeel moom mooy que ne kii di Ousmane Sonko dafa diggoon Sénégalais yi que ne dina daal di criminaliser góor jigéen. Waaye nag ginnaaw ba mu nekkee ci bopp réew mi, daal dinay jël ay article modifié ko, waaye criminaliser wul góor jigéen. Ñoom ne li ni mel nag dina daal di sabab ñu daal di wër ci kër kilifa diine yépp, daal di leen di xamal que ne kii di Ousmane Sonko amalut criminalisation ci góor jigéen, day nax Sénégalais yi. Ginnaaw nag ba mouvement politique bii di Gëm Sa Bopp, ci ndigalu Bougane Gueye Dany, fësalee communiqué boobu ba noppi, ci saa si la leen kii di Boubacar Mboup, di kenn ci njiitalu Ànd Sàmm Jikko Yi, daal di xamal Sénégalais yi que ne ñooñee lu ñuy daal di wax jëmale ko ci projet de loi jëmale ko ci criminalisation góor jigéen, dara lañ ci xamul, dara lañ ci maîtriser wul. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Babacar Mboup, ne projet de loi góor jigéen bi nga xam ne moom lañ njëkk daal di dugal biir Assemblée nationale, ne moo ngi daal di dugg foofee en 2011, te kii di Mary Sylla di akub député APR moom moo ko porté woon. Ne en 2023 lañ ko dugalaat biir Assemblée nationale, te ne député waa parti bi di Pastef ñoom ñoo ko porté woon. Nee nag projet de loi yooyee yépp waa parti bi di APR ñoom ñoo ko rejeté woon ginnaaw bañ nekkee woon ci bopp réew mi. Nee nag ci semaine bi ñu daal di génn, waa parti bi di Pastef, ci lu ñu daal di modifier article 319 bu code pénal, ne daal dinañuy amal bépp sàkkuteef bi nga xam ne moom la waa Ànd Sàmm Jikko Yi di daan sàkku ci réewu Sénégal. Te ne luy firndeel kàddoom yooyee moom mooy que ne ñoom lu ñu doon sàkku jëmale ko ci criminalisation góor jigéen moom mooy ñu daal di définir acte de contre nature, waaye tamit ñu daal di jël ay daan tàmbale ko ci 5 ans yóbbu ko ci 10 ans bis bu ñu daal di jàppee akub góor jigéen ci réewu Sénégal. Ne waa parti bi di Pastef, ci article 319 bu ñu daal di modifié, ne dañoo daal di définir foofee luy góor jigéen, te moom mooy góor ak góor guy sëy, wala jigéen ak jigéen buy sëy, wala kuy ànd ak mala di sëy, wala ku ànd ak ku dee ba noppi di sëy. Ne li ni mel lañ daal di définir ba mu leer naññ ci modification article 319 bi, ba noppi daal di tënk akub juge, daal di koy xamal que ne léegi bu ñu jàppee góor jigéen amuñ droit daal di koy may sursis, dañ koy tëj mu tàmbali ci 5 ans jàpp 10 ans. Nee nag nguur gi, ginnaaw bañ amalee li ni mel ba noppi, ñoom waxuñ ne dañoo criminaliser góor jigéen, waaye ne dañ koo pénaliser lañ daal di wax. Te ne loolee sax boo gisee moom mooy daal di gën, ndax ne bu fekkoon ne criminalisation lañ daal di amal jëmale ko ci góor jigéen, ne buñ jàppee akub nit, avant rek ñu koy daal di àtte, instruction bi, maanaam enquête yi ñu daal di amal ci jëmmu kookee, ne mun naa jël ay at. Te ne kon bu fekkee ne kookee ku innocent la, amaana bàkkaar bi mun na leen a daal di topp. Waaye ne bu nekkee pénalisation bi nga xam ne moom la nguur gi daal di amal, ne buñ la jàppee ci saa si la ñuy daal di amal enquête bi ba du génn 6 mois, te ne bu fekkee ne dangaa coupable dinañ jël ay daan yu diis daal di koy teg seen ndodd. Nee nag ñoom li ni mel lañ doon sàkku ci nguur gi, te ne nguur gi daal dina koy amal. Ginnaaw li ni mel, kii di Cheikh Bara Ndiaye, te akub député bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal, ginnaaw ba son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tàllalee ay loxoom tey député yi nga xam ne dañoo daal di féetewoo ci parti bii di Pastef ak maire yi nga xam ne dañoo daal di féetewoo ci parti bii di Pastef, ngir ñu daal di ñëw ci biir palais de présidentiel, daal di waxtaan ak moom jëmale ko ci ay actualité politique ci réewu Sénégal.
Kii di Cheikh Bara Ndiaye ne moom demul te demloowul tamit benn député mu daal di féetewoo ci parti bii di Pastef. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Cheikh Bara Ndiaye, ne lenn rek moom moo sabab ñu daal di fal kii di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, te moom mooy mu daal di topp ci ndigalu premier ministre am bii di Ousmane Sonko. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne dem nañ ba daal di nemmeeku que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yoonu boppam la daal di jël, te lu koy firnde moom mooy que ne daal dinay samp propre coalition, daal di koy dippee Diomaye président. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne kii di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye actuellement daa dem ba xam que ne image am dafa daal di yàqu ci Sénégalais yépp, te ne li ni mel moom moo sabab mu bëgg a daal di amal akub récupération politique, te ne loolee rek moom moo sabab mu daal di invité ay député ak ay maire ngir ñooñee ñëw ñu daal di photo wu ngir li ni mel gën a daal di redorer blason. Nee nag moom en tant que député xalaatut a dem foofee, te tamit moo ngi daal di sàkku ci député yu daal di bokk ci majorité bi ñu daal di boycotté invitation boobee nga xam ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina leen koy jébbal. Ba tey si li ni mel, kii di Bassir Fofana, di akub journaliste bu kenn doot présenté ci réew mii di Sénégal, yëkkati na ay ŋàññ daal di koy jëmale ci taxawaayu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ginnaaw ba kookee invité biir palais de la République ay député yu daal di féetewoo ci parti bi di Pastef, waaye tamit daal di invité biir palais de la République ay maire yu daal di féetewoo ci parti bi di Pastef. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Bassir Fofana, ne waa parti bi di Pastef ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ginnaaw bañ nekkee woon ci opposition bi, bu président Macky Sall invité woon waa Benno Bokk Yaakaar, ne dañ doon takk seeni rajo génn amal ay conférence de presse ne président Macky Sall amul droit daal di amal li ni mel. Bu bëggee recevoir bureau politique am wala mu daal di recevoir waa APR, daa war a dem ba ci siège bi nga xam ne foofu la waa APR daal di nekk, ñu daal di fay toog di waxtaan, waaye amul droit di leen di convoquer ci palais de la République, ndax loolee Sénégal yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk. Waaye nee nag son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ginnaaw ba mu jëlee lenge yi daal di nekk ak président de la République, ne beneen doxalinam lañ daal di nemmeeku ci réewu Sénégal, ndax ne si lu yàggul dara invité woon na bureau politique bu waa parti bii di Pastef biir palais de la République, ñu fay wax waxu politique, te ne invité waat na ay député ak ay maire yu daal di féetewoo ci parti bii di Pastef ngir ñu daal di toogaat foofee di waxtaanee politique, te ne li ni mel moom ba muy nekk ci opposition bi da ko doon daal di xeex, te jël na nguur gi ba noppi di ko amal. Donc ne li ni mel du dëgg du yoon, te ne bu ko son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye defee, day daal di firndeel que ne dafa daal di renier ay propres convictions.